الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan fii ci Misbah TV, ñu ngi dellu si waat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla defal ñu tawfiqul ilaahi. Ñu fas yéene dellu si waat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. Suñu jotaayu tey ñu fas yéene sof suñu kàddu fi ñu daane la woon suñu jotaay bi weesu. Ñu nekkoon ak yéen ci aaya 135 ci suratul nisaa yi. Borom bi subhaanahu wa taala di wax baada auzu billahi min alshaytaani arrajim. Yaa ayyuha alladina aamanu kunu qawwaamina bilqist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw alwalidayni aw alaqrabin aw alwalidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awlaa bihima fala tattabicu alhawa an taadilu wa in talwu aw tucridu fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Sadaqa allahu alazim. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi woo jullit ñi. Waaw, aaya bi moom jullit ñi rek la Yàlla waxal, ku nekkul jullit bokkoo ci aaya bi. Ay waxoon naa leen ci suñu jotaay bi passé nii, bu saaxo da daan wax ni saa yoo déggee yaa ayyuha alladina amanu rek faxal, ndax ya imma Yàlla di digle mu ne bu la ca kenn jiitu, wala Yàlla di tere mu ne bu la ca kenn gis. Kon nag Yàllaa ngi woowaat jaamam yi, di leen woo ci jikko joo xam ni jikko bu ñor Yàlla la. Wax naa ne jikko la boo xam ni sax si turu Yàlla yi la bokk faf, te mooy al adlu. Yàlla nee na loolu rek laa sant doomu aadama de, loolu laa santaane de, moom laa santaane ci kaw, moom laa santaane ci suuf. Inna Allaha ya'muru bil adli. Waaw, sant naa nit mu maandu. Allahu akbar. Inna Allaha ya'muru bil adli, sant naa nit mu maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni wax ak waa Màkk ni Yàlla subhaanahu wa taala lim ma digal sama diggante ak yéen, lim ma digal mooy maandu. Wa umirtu li aadila baynakum. Waa ko toll ni yonent bi, mbokk yi, bu ko Yàlla dee digal di ko wax ni ko maandul, ba muy def déclaration di wax ni Yàlla daf ma wax naa maandu sama diggante ak yéen. Moo tax ci biir alquran di nga gis Yàlla léeg-léeg mu wax ak yonent bi kàddu yu xaw a dëgër, ndax walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Yàlla nee na gis nga bañ nit, Yàlla ay wax de mbokk yi, Yàlla nee na bañ nit, wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa taadilu. Yàlla nee na bañ nit bu mu la tere, bu mu la tax a bañ a maandu nag. Nee na nit ki loo ko bañ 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 bu mu la teree maandu ci mbiram. Moo tax li taxoon aay bi wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon benn saxaaba ca Xaybar. Ba mu fa yónnee saxaaba bi, saxaaba bi dem am ay garab yi mu ko doon daggaloo ca Xaybar. Waa Xaybar ñëw daal ni ko waaw, ay yahud lañ, xam nga yahud dafa yàgg ci ger. Ñu ni ko waay yow tee nga bàyyi li ngay def, ñu may la nangam, jox la nangam, dik ko alal, dik ko ay matérielu àdduna lu ne ñu dik ko ko. Ni ko nag dañu bëgg nga bàyyi li ngay def, bàyyi sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad, ca nga jël li nga xamante moom lañ lay proposé, ba li la yonent bi sant nga bañ koo def. Soo demee bu la laajee rek nee ko def naa ko. Ah, Yàlla subhanahu wa taala ba saxaaba ba tontoo loolu, ba mu tontoo ni leen nag li ngeen may sant de, ki ma sant ma def lii moo ma gënal àddina ak àllaaxira. Man li ngeen may sant, li ngeen may jox gisuma ko sax. Waaw, ma aataani llahu xayrun mimma aataakum, li ma Yàlla defal moo gën fuuf li ngeen may sant. Waaw, léeg-léeg nit yaakaar ni ndeysaan gis lu ko nit di jox fekk la ko Yàlla defal xamu ko. Wallahi alazim. Ba mu demee yonent bi mer nag nar a vengé wu. Yàlla ni ko ah, yahudi li ñuy nekk say noon lépp, liñ lay fexeel yépp, li ñuy bon yépp, waaye li ñuy nekk say noon bu mu tere nga maandu ci seeni mbir de.
Waaw, sa jëflanteeg ñoom na nga ci maandu de. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu. Lu nit nekk sa ennemi, nekk sa ennemi, Yàlla nee na bu mu la teree maandu. I'dilu huwa aqrabu taqwa, maandul, ndax maandu te mooy li nga xamante ni nii mooy gën a jigee sa borom subhanahu wa taala. Yàlla wax kon ci aaya bi ni nag: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm seen boroom, ay waay kunu qawwaamina bil qist, ay waay maandu leen, maandu leen. Wala shuhadaau lillahi, lu ngeen di témoin na Yàlla tax, lu ngeen di seedeeti na Yàlla tax, maa ko fekk. Ay waay la ngay wax na nekk dëgg, Yàllaay wax de. Shuhadaa lillahi, li ngay seede na nga ko seede ci Yàlla tax. Walaw ala anfusikum, donte di dëgg gi ci sa kaw lay dal. Parfois nga def loo xam ne wóor na ni yow yaa def, ñu toog di la àtte, nga war a wax dëgg, waxal dëgg, neel maa ko def. Yàlla nee na walaw ala anfusikum, donte ni yow affaire bi ci sa kaw la dal, wallahi bu mu la teree wax dëgg, waxal ni waxal dëgg, donte ni dëgg gi jàpp nga ni safaan la bu dal ci sa kaw it, wax ko rek ca Yàlla tax. Yàlla nee na dëgg gi bu dee alwaalidayni, ci sa ñaari waajur la dal, bu mu la teree wax dëgg, wax ko. Awil aqrabiina, bu fekkee ci say proche, say mbokk ci la dëgg gi dal, waxal dëgg, atteel dëgg. Yàlla nag ni in yakun ganiyan aw faqiran fa allahu awla biha. Gis nga li tax Yàlla waxoon yonent bi salaam wax ju réy ji, Yàlla ni ko gis nga ki ngay atteloo, ki ngay amal procès, su fekkee dafa am alal, Yàllaay wax de in yakun ganiyan, Yàlla nee na bu fekkee ki nga séqal ki procès bi, ñaar ñi ko séqi, kenn ki dafa am alal, aw faqiran, wala boo kenn ki dafa nekk koo xam ne que pauvre la, Yàlla nee na fa allahu awla bihima. Bàyyil xel ni la ko waaji am ba tax nga nar koo topp jox ko lu dul dëgg, man Yàlla maa ko jox. Kon bàyyil xel Yàlla mi ko jox. Fallahu awla bihima. Gis nga li taxoon yonent bi salaa sallam Yàlla wax ko wax ju réy ji, dafa am ñaar ñu ñëwoon ci moom ni ko yaa rasulallah, dama bëgg nga àtte mi. Xam nga nag yonent bi dafa teeloon a def déclaration ci jullit ñi ni leen gis nga man nit laa comme yéen, damay juum, man sama xol sama xelit man na maa nax, kon nag mënuma xam lu nekk ci seeni xol. Képp ku ñëwati ci yéen di ma réclamer dara, wallaay la ngay wax bu yeboo nga segg ko ba mu nekk dëgg, ndax képp ku ma poussé ba juum loo ma ba tax ma àtte lu dul dëgg, ëllëg yawmal qiyaamati man maay taxaw nekk di layoo sama dinaa lay ak yow sama kanamu borom. Xoolal li yonent saa sam wax, ndax nit mënoon na ñëw ndax yonent bi wax ko loo xam du dëgg ba yonent bi àtte lu dul dëgg. Moo tax ñaari waay gaa yooyu biñ ñëwee ni ko yaa rasulallah, dama bëgg nga àtte ñu. Kenn ki nag ku amoon alal la, borom ndomba tànk la, borom pouvoir la. Keneen ki moom citoyen lam daala rek, yorul dara. Ñoom ñaar ñu ñëw ci yonent saa ni ko àtte ñu. Yonent bi xool, gis nga yonent bi ci maandoom toujours ñi ñàkk lay faral moom. Moom contraire ñun ni ñuy doxee, ñun toujours ki am alal ak ki am pouvoir la ñuy faral buñ ci suñuy àtte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom buy àtte ka ñàkk lay faral. Yonent bi ndeysaan yërëm ci saase waa ji nga xam ne citoyen lam daal, mu ne ah waa ji daal xam naa ni sëñ te tooñ borom doole ji sóor ko sañ waay. Mu daal di précipité rek àtte bi, daal di xalaat ni kii daal jërul sax may sonn ci àtte bi di ci def ay gëstu yu yaatu, wóor na ma ni kii ni mu ñàkkeek ni mu sonne sëñ te mi ngi mel ni tey ab ministre di xuloo ak benn citoyen lambda boo xam ne amul benn ndomba tànk masalan. Mën nga xalaat ni ah bu ñuy séq ci wàllu alal, mënoo xalaat ni ah commerçant bi sañ na dem ba fekk ministre bi mu koy tooñ, loolu ngay xalaat. Yonent saa ni waaye waa ji daal wallaay jàpp ma ni war naa mën a tooñ borom ndomba tànk bi nga xam ni kilifa la. Mu daal di jël dëgg gi jox ko ki ñàkk. Yàlla ni ko déet, def nga erreur. In yakun ganiyan aw faqiran fa allahu awla bihima. Yàlla ni ko gis nga booy àtte, àtte xamul ku am, xamul ku amul, xamul ku ñàkk, xamul ku am, li mu xam mooy dëgg. Yàlla ni ko yow def nga erreur yu yonent saa sallam, kee nga jox dëgg ndax dafa ñàkk, pourtant amul dëgg de. Waa jee yore pouvoir am alal moo amee dëgg gi, jëlal dëgg gi nga delloo ko ko moom. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, gis nga bu ñu delluwaatee ci njàngalinu lislaam, wallaay bu ñu ci delluwaatoon maandu te mooy fees ci kaw suuf. Tey rek maa ngi seetaan benn vidéo ci benn chaîne bi ñoo Alxayaat, chaîne arabe la. Mu daal di def benn reportage ci benn pour wax la jullit ñi fi ñu toll. Ñun suñu lislaam allahu akbar, asalaamaaleykum rek la. Wallahi loolu dong ñu dese ci diine nag, du leneen.
Allahu akbar, asalaamualeykum. Loolu daal moo ñu dese ci diine. Mais valeur yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, ca muy valeur yi l'islam di jàngale, valeur yooyu amatul lu ci nekk ci ñun jullit ñi. Waaw, ana maandu amatul, ana dëgg amatul, ah lépp loo xam te ni jikko la yu l'islam doon gërëm di ko digle, jikko yooyu anamu tey ci ñun? Wallahi jikko yooyu yëpp réer na. Moo tax chaîne boobu ba muy def reportage, benn statistique yoo xam ni benn journal anglais moo ko def, di wax réewu àdduna bi yan réew ñoo ci gën a appliquer l'islam. Mais attention, waxul at appliquer l'islam en tant que ay loi yu ñuy atti, mais dafa def benn jàngat ci réew yi nga xam ne ñoo gën a dëppoo ak njàngalinu l'islam. Population yooyu maanaam seen doxin dafa dëppoo ak ni l'islam santaane. Mais mbokk yi, wallaay est-ce que rus naa wax sax résultat jàng boobu, wallaay rus naa ko wax. Gis nga bi journal boobu defee enquête yoo xam ne dañ ko gëstu teg ko ci xam-xam. Xam nga man réew lañ ñëx moo jël première. Est-ce que réewu arabe la? Déedéet. Est-ce que réewu jullit la? Déedéet. Du sax réewu jullit. Mu ne Irlande du Nord mooy réew mi gën a seeni population gën a dund ay valeurs yi dëppoo ak l'islam jàngale. Xanaa loolu lu doy waar la. Nee na mooy première. Mu ni deuxième bi mooy kan? Mu ni deuxième bi mooy Suède. Mu ni troisième bi mooy Danemark. Noonu la koy tegale ba premier réewu jullit bi nga xam ne ñëw na ci liste bi 33e la jël. Ca mooy Koweït. 33e la jël. Arabie Saoudite jël 92e. Wallahi gis nga loolu, pourtant 100 ans ci ginnaaw benn scientifique islamique bu mag waxoon na ko. Égyptien la woon, ñu koy wax Mouhamad Abd. Waxoon na ko. Waxoon na wax boo xam ne Serigne Cheikh reprendre na di ko wax ci Sénégal. Ñu bëri dañu yaakaar Serigne Cheikh moo ko wax, mais Mouhamad Abd moo ko waxoon. Moo waxoon ni dafa jóge woon Égypte dem Paris. Ba mu demee mu def fa une semaine. Ba mu paree mu def benn déclaration. Mu ni ah man de fee ma jóge di Égypte ba ay jullit laa fa bàyyi, mais bàyyiwuma fa l'islam. Waaye gis nga France gii ma ñëw fekkuma fiy jullit, mais gis naa fi l'islam. Allahu akbar. Loolu lay tekki bi maanaa daray l'islam tey maandu te googu nga xam ne tey l'islam mi ngi koy digle. Boo demee ci dëkk tubaab yi dañuy appliquer loi. Wallaay xamuñu ko am ak ku amul, xamuñu ko am doole ak ku amul doole, xamuñu ko am pouvoir ak ku amul pouvoir. Ñépp ñoo yem ci kanamu yoon. Al kullu mutasaawuuna amaama al qaanuun. Amul deux mu atte. Pourtant loolu la l'islam digle. Aboubacar Siddiq kere bañ ko falee xalifatul muslimin, première déclaration bi mu def lan la wax? Ayyuha nnaas qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum in ahsantu fa ainuni wa in asatu fa qawwimuni. Aboubacar li njëkk a wax biñ ko falee xalifa daf ni ah attention, wallahi yéen nit ñi nga xam ni yéen ummatul islam, Yàlla nattu na ma ma nekk ci seen kanam jiite leen, mais gënuma ci yéen kenn kenn kenn, man ak yéen rek ñoo yem. Xool Aboubacar ku tol noonu nga xam ne mooy saaniya snayn l'islam ginnaaw Seydina Muhammad, Aboubacar moo ci topp. Aboubacar yi wax nee na yéen jullit ñi man maa nekk xalifa tey, waaye tekkiwul ni maa leen gën de, man ak yéen rek ñoo yem. Mu teg ci ni leen gis nga fii ak maa ngi tegu ci raay bi, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp soutenir leen ma, nañu ànd doxal ko fii ak maa ngi tegu ci dëgg. Waaye mu ne gis nga su ma wàccee dëgg na ngeen ma jubbanti tegaat ma ci yoon. Allahu akbar. Mu ni leen nag waaye bàyyi leen xel ni gis nga ki am doole ci yéen, man pour man amul benn pouvoir fii ak nekkul ci dëgg. Mais ki amul benn doole ci yéen, man dama jàpp ni ku am pouvoir la fii ak mi ngi ci dëgg. Allahu akbar. Aboubacar loolu la njëkk a wax. Mu ni leen gis nga lu nit am am pouvoir ci yéen, fii ak nekkul ci dëgg, man jàpp ma ni ku am pouvoir la, ku ñàkk pouvoir laa ko jàppe. Waaye lu nit ñàkk-ñàkk pouvoir ci yéen, su nekkee ci dëgg, man pour man moo ëpp ñëpp pouvoir. Kon nag maa ngi leen di ñaan na ngeen topp Yàlla, topp ma fii ak maa ngi topp Yàlla ak yonenteem. Su ma mooyee Yàlla nag bu ma kenn topp. Gis nga Aboubacar discours boobu la njëkk a def bi ñu ko falee xalif. Mais bi mu génnee àdduna, Omar bi mu defee discours li Aboubacar wax la wax. Mais li ci gën a garaaw ba Omar waxee ba pare, xam nga lan lañ ko tontu? Omar dafa wax ne gis su ma juumee na ngeen ma jubbanti, ndax nit rek laa comme yéen. Gis nga benn sàmm moo yëkkati jaaseem, benn sàmm ni ko yow Omar, gis nga boo juumee ba wàcc yoon, suñu jaas yi la ñuy jël delloo si la nga tegwaat ci yoon.
Allahu akbar. Xam nga la wax Omar tontu Omar ni alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla bi mu defee ci xeetu Sayyiduna Muhammad koo xam ni bu Omar juumee mu mën a jël jaaseem delloo siwaat ko ba Omar teguwaat ci dëgg. Subhanallah. Mbokk yi, xulafaul islam noonu la ñu meloon. Tabaarakallah. Kon nag aaya baa ngi noonu. Xam naa ñu ngi ñuy wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na, waaye aaya bi jeexagul. Teg foofu suñu baaraam rek, ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsana wa mimman iza duu ila llahi yulabbun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح